Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ñu mën a nekk, bokki Sénégal yëpp, noo ngi dellusiwaat ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi sunu kilifa, di sunu wasila, di sunu jëwriñ ci liggéeyub Serigne Touba bii mu jiite. Moo nu yónni wax ne mi ngi nuyoo, mi ngi sant, mi ngi gërëm bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sëriñ bi wax ne ni mu ko baaxoo defee ci ay cantam ak i ngërëmam yu muy jëmale ci bokki jullit yëpp, ndax bokki jullit yëpp tàllal nañ ko loxo, mbaa moom tàllal na leen loxo, ñu nangul ko tàllal googa ngir ànd ak moom ci lépp luy sàmm lislaam ji, lépp luy taxaw diine ji. Muy sant di gërëm bokki taalibe yëpp, nga tàllal na ñëpp loxo, ñëpp tàllal ko loxo, nangul ko, ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Muy sant di gërëm bokki taalibe yëpp itam, ndax xam na ne kenn ku ne am na ci moom cofeel ak yéene ko ndam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi. Kon moom itam li muy ñaan rek mooy ñu ànd liggéey boobu ba bokk ndam la, bokk ngërëmul Sëriñ Tuubaa la. Loolu la wax ne jiital ko ci kàddu yi. La ci dolli ko waat mooy ñëpp xam ne màggalu Poroxaan gi ñu jógee, yàggaay bi, ndax moom am na fa weer bu tegal 8 fan, te weer woowu tegal 8 fan de, bis bu set mbooloo ñooy jóge fenn fu nekk ci àdduna si di ko fa fekk ngir ànd ak moom xew-xew ba ak yitte ja. Weer wépp ànd na ko bokki jullit yëpp, ba ca màggal ga mu àndaat ko ñëpp. Mu loolu rëy ci moom lool, mu di ci sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp. Waaye ñu xam ne nag liggéey bu yàgg boobu ak coono ya laajoon na ak noppalu tuuti. Moo tax mu waxoon ne bu ñu weesoo màggal gi dana ñaan ay fan yum noppalu, bokki taalibe yi ñu may ko mu noppalu ab diggante, ñëwaat ñu ànd liggéey bi. Ndax moom liggéey bi rek ku yitteel. Xam na ne bokki taalibe yi nga xam ne ci biirum réew ak bitim réew fu nit ne dafay jógee di andi seeni addiye ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, di andi seeni addiye ngir jàppale ko ci liggéey daaraam ji, loolu de lu mu yëg la. Te ni mu koy waxee, bu sañoon fu nit mën a jógee, bu ñëwee da nga ko fekk mu toog, ngeen saafonte, nuyoonte, nga jàpp jébal ko sab liggéey, mu sant la, gërëm la, ñaanal la, nga dellu fa nga jóge woon, mu defal la sa addiye jooju ci liggéey bi. Loolu de bu sañoon waxtu wu nekk ma nga ca loola. Waaye ginnaaw doomu aadama nag, suñu borom dafa am lu mu bind ci moom, muy man ak tële, noppalu ak sonn. Kon bu coono amee, noppalu tuuti du ca wàññi dara, wéet ci ay jaamu Yàlla am, dal tuuti, delluwaat ci liggéey bi. Loolu la ñaanoon, ñun doon ko doon ñaan bokki taalibe yi. Ci biir loolu nag mu am lu mu ci dolli ci waxtaan. Waxtaan weesuwul nun ñëpp yëgandoo nan li xew ci àdduna sépp, ni mu xewee ci àdduna si, bis bu set ci biir réew ak bitim réew ñuy tàllal loxo di sàkku ak ñaanam, ndax Yàlla def ci nattu boobu mu wàcc ci bindeef yi, sama def ci jàmm, def ci yërmande, def ci sutura ba woyofal nattu ba. Te nattu ba weesuwul jàngoro jooju ñuy dégg ci bitim réew, di ko dégg fu nekk, doon ko dégg ci Siin, mu ñëw ci Europe, ci dëkki Europe yëpp, mu ñëw ci Afrique, ba ñuy wax ne daa dugg Sénégal. Ah, loolu nag sëriñ bi waxtu wu nekk ñin ñaa ngi tàllal seen loxo di sàkku ak ñaan. Sëñ bi itam mu wax ne ba mu déggee loola la ca tàmbalee ñaan suñu borom, tey delloo lépp suñu borom, xam ne lépp suñu borom la jóge, te suñu borom mi ko andi moo jëlewaat ko fi, yomb na ko lool. Boobee la ko sëriñ bi tàmbalee ñaan, tey rafet njortu, te rafetaale ñëpp njortu ne ñaan googu suñu borom dana ko defal, defal na ko, mooy wàcc yërmandeem ñëm daan amee ba musiba amee wala mbas wala balaa, ñu xam ne suñu borom la jógee, jullit yëpp dellu suñu borom, ñaan suñu borom teggi ko. Sëriñ bi loolu la santaane, mu ne kon jullit yëpp, bindeef yëpp delluwaat suñu borom, jégguluwaat, tuubaat, ñaan Suñu borom teggi nattu boobu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Noonu la ko waxe woon. Ba boole ci xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo def ngir ñaan suñu borom ak saafara rag gum fekk ci doomu aadama. Ñaane suñu borom làqul na ca sangeem ya nga xam ne ku ca dugg mucc ci lépp. Sëriñ Tuubaa ko ñaane noona ba bind ci xasida gi. Sëriñ bi wax ne xasida gi nañ ko génne, ñu gis ko, kenn ku ne fexe ko am te di ko jàng. Wax na sax ne danañ génne yeneen dolli ci, ndax lépp ñaanu jàmm, ñaanu mucc rek la. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa mi ko def xam na boroomam, xam na nu muy ñaane boroomam, te ñaan na ci xasida gii képp ku ko jàng mu saafara la gépp ràggu nekkoon ci yow. Képp ku ko jàng mu dugal la ci sangeem sa nga xam ne ku ci dugg mucc ci jëpp lor, mucc ci pexem noonu, mucc ci lépp, mucc ci seytaane. Kon Sëriñ Tuubaa bu ko defee, Sëriñ Muntaxa it wax ne kon nañ koy génne ñu di ko jàng ak yeneen yeneen yu ni demee yoo xam ne danañ ko génnewaat ñu di ko jàng, di ci fas Yàlla, di ci ñaan Yàlla, di ci fas su borom teggi nattu yi, musal na ci ndog yi, balaa gi, mbas yi. Sëriñ Muntaxa nee na xam na ne bindee fi day am nañ cofeel ci moom ak doyloo ci moom ak yaakaar ñaanam ci sunu borom. Moom it nee na loolu lépp ci sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa la koy delloo, di ñaanaat sunu borom nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu yofal nattu yi, teggi ko, dàq ràgg googu. Niñ ko jekki-jekki gisee, ñu jekki-jekki noppi koo déggati, te luy yomb Yàlla la. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziz. Loolu Alxuraan ko wax, sunu borom dara jafewu ko. Sëriñ Muntaxa nee na sunu borom dara jafewu ko. Kon mi ngi ñaan tey sàkku ñëpp ñu delluwaat sunu borom, toroxlu, tuub te ñaan sunu borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu teggi nattu bi, jële fi jàngoro ji, kenn bañati koo déggati. Moom nag nee na ni mu ko waxee woon, bu masaan jógee ci coono yu mel ne Poroxaan, ñaan ñu may ko mu dem noppalu ab diir, loolu ñëwaat ci liggéey bi, loolu lay ñaan ñu may ko. Mu ne itam ginnaaw nga xam ne wàllu docteur yi, seen wàllu, suñu borom leen may seen wàll ci àdduna, li nga xam ne moom la ñuy digle ñoom ci wetlu wàllu wattandiku, ñu sàmmonteeg moom, ndax wattandiku ci jaamu Yàlla la bokk, suñu borom moo ko digle. Fegu, wattandiku dafa bokk ci warteef, bokk ci li lislaam digle. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko doon diglee. Kon jullit yi itam faaw ñuy dellu ci njàngalem yonent ba. Ma gis naa ci ab image boo xam ne ay ilimaan ju ne ca président Siin moo dem ci jumaa yi jullit ya di leen ñaanloo ci Yàlla, te booba la jàngoro ji door a dugg ci Siin. Kon ginnaaw ñoom ñooña ñoo xam ne bu jafe-jafe amee, bu ñuy dellu ci Yàlla, la ci gën a gaaw mooy jaar ci jullit yi, julli ñaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon noonu itam xam na ne li ci gën a gaaw mooy nu delloo ko ci Serigne Touba, ñaan suñu borom ci barkeb Serigne Touba. Li daal la Serigne bi waxoon ne nan ko jottali ñëpp dégg ko, ne fii la nekk. Mi ngi ñaan noppalu gi, waxoon na ko laataa ñuy wax ne wéradi gi dugg na Sénégal. Biñ ne dugg na Sénégal itam, ñu wax ne cas yi ci amoon ñett la woon, waaye mi ngi doon woyof. Ñu dem ba bindaat wax ne dafa am ko jóge Italie dugg Touba àndaale ko. Waaye loolu lépp nag sëriñ bi nee na nañ xam ne suñ borom daal dara jafewu ko, te luñ ko ñaan ci barkeb Sëriñ Touba dana nu ko may. Kon nan rafet njort ci ne lépp luy sedd lay doon, luy jàll lay doon, luy jeex lay doon, te luñ ñu ci digal ci ni ñuy wattandikoo nu di ko def, di wattandiko tey rafet njort. Loolu rek la sëriñ bi waxoon. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.